Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sëriñ bi, ñu ngi lay nuyu di la siyaare bu baax a baax. Dafa am nag laaj bu ma bëggoon a bu ma gendee ko woon tuuti, ndax waxtaan bi nga xam ne sëriñ Xaadim Bousso mi ngi ko organisé woon, gannaaw waxtaan bi dafa am ay commentaire ak ñu bëree bëri di ci def ay taaliq, di ci wax, te dafa mel ni ñoom tomb boobu ñu doon wax ci yow la jógee. Yow yaa ko waxoon, yaa wax ji ci yow la jógee. Ginnaaw bi nga ko waxee tamit gis nañu Xaadim Bousso daal di ci indi ay commentaire am, d'accordul ak yow ci li nga wax. Même gannaaw loolu tamit gis nañu borom xam-xam yu bëree bëri di génn di ci wax. Léegi nag foofu dafa ñoo xaw a jaaxal tuuti, déggaatuñu sa commentaire. Même ku ñuy wax sax Imam Moustapha Diop nee na ma waaw yow sëriñ bi, ginnaaw ba Xaadim Bousso waxee lii, moom lu mu ci wax, lu mu ci teg, dajee d'accord wala daa noppi rek. Ak tamit commentaire yi nga xam ne topp na ci jógee ci ay boroomi xam-xam, bëggoon nañoo xam yow lan nga ci waxaat. Ba léegi yaa ngi na tekk rek, ndax dangaa d'accord ak ñoom wala am nga ci beneen gis-gis, wala daal bëggoon nañoo xam ban taxawaay nga ci amaat, ak ndax am na ay leeral yoo xam ne daal bëgg nañu nga indiwaat ko ci, wala boog dangaa defaatoon beneen wax boo xam ne dafa génn, gaa yi dañ koo génnewul, wala ban position nga ci am, ndax yaa nga fa nga nekkoon ba léegi, wala ndax yaa ngi ànd ak wax yi nga xam ne rot na ci gannaaw ga. Ñu ngi doon sàkku daal ak leeral ci loolu insha allah. Barakallahu fiik.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Waa Seydi Akh Jibril, waaw, wax nga dëgg de, wax nga dëgg de. Maa ngi dégg gars yi di tontu, waaye man Jibril li ma dal mooy loolu ñuy wax wedam, wala boog dama luum ndax jaaxle ak lu ma jóge kaw ëpp ma doole ba ma far noppi. Maa ngi dégg boroom xam-xam yi di tontu. Am na sax ñu ma ni li nga wax, am na ñu ma ko wax ni ma moom ñu bari ñu ngi naan sëñ Lamine mi nga xam ne mooy ndey milli gi, moom moo waxoon wax ci ñu jóg, maanaam fa mu waxee ñu weddee ko fa, moom lan la tontu? Xanaa weddam rek Jibril. Li ko waral nag mooy maanaam damaa trompé wu. Trompé wu mooy lan? Xam nga booy wax ak ay nit, balaax ci balaaxa dafa am ñetti façon waxin. Dafa am lu ñuy wax ab darbul ibtidaai, ab lu ñuy wax ab darbul talabi ak darbul inkaari. Jibril, booy wax ak ñoo xam ne si li nga leen di wax ci yow lañ ko jëkk a déggee, amuñu ci benn xam-xam, yow yaay ki leen koy wax, ñoom xamuñu ci dara. Ba nga ko waxagul xamuñu ko, te gëm nañ la gëm goo xam ni boo waxee kenn du ko weddi. Kooku booy wax ak ñoom jarul ngay indi firnde yu bare wala ngay indi ak ay tawkiidaat. Moom la ñuy wax ab darbul ibtidaa yi. Boo fekkee ñoo xam ne si weddi wuñ la, ngay wax sa wax di ko dëgëral, di waat, di indi ay firnde, loolu dañ naan kalaam xeyr baliix. Am lu ñuy wax ab darbu talabi. Talabi maanaam ñii weddi wuñ la, waaye nag gëmuñu la à 100%, fokk nga indi leen firnde. Ñooñu tim am na noo war a wax ak ñoom. Am lu ñuy wax darbul inkaar. Darbul inkaar yi nag mooy ñii ñoom gëmuñu la. Li ngay wax nii boo waxee lu leen convaincre ñu gëm, boo waxul ñu lu leen convaincre ñu weddi. Am na sax ñoo xam loo wax duñ ko gëm. Kooku amit nooy waxee ak ñoom. Man nag li ma dal ba ma demee ca waxtaan wa ci kër sëñ Mbàkke Buso, wax dëgg yi kër sëñ Mbàkke Buso, ba ma dikkee dama ñu leen man de damaa ñëw ka jaali bi tamr ila ardi Xaybar. Li ma fi indi kër damaa indaale damaa jël conteneeru tàndarma di ko yóbbu Madina. Fi ñëw ma fi pour indi ay xam-xam. Damaa li ma jàpp mooy waxtaan la woo xam ne si ay boroomi xam-xam ñoo ko seq, ñuy mudaara sante ci seen biir di fàttali konte xam-xam. Te ba ma demee jëmm ya ma jàkkaar lool, ñama ca xam, man xam naa ni buñ ma gëntu xam li may wax gënuma leen koo xam.
Ña ma jàkkaarlool, ña nga xam ne si xawma leen, bañ leen présenté ci seen teewaay, lañ wax ci ñoom mooy li ma xam ci ñi nga xam ci ñoom laa xam, moom lañ wax ci ña ma xamul. Kon nag ñi ma jàkkaarlool, maa ngi jàkkaarloog ñoo xam ne li may wax gënuma leen koo xam, te du weddi wuñ ma, duñ ma weddi, parce que xamante naa ak ñoom, ñoom xam nañ ni li may wax gënuma leen koo xam, te man may xam naa ni li may wax duñ ko weddi. Ko bu boobaa du jar may indi ay firnde yu bare, damay xam ni rek dañuy fàttali konte ay borom xam-xam yu teew, bëgg ku leen di fàttali rek ñuy dégg. Man loolu laa jàpp comme ay xufaal ñoo xam ne dañoo mokkal alquran, jël kenn mu taxaw di leen jàng alquran, maanaam bu ñuy déglu alquran muy neex. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu mu waxoon Ubay, kaay jàng alquran may dégg. Mu ne ko nan laa koy jànge ca fekk ci yow lañ ko wàccee? Mu ne ko damaa bëgg di ko dégg ci keneen, parce que dafay neex ci borom xam-xam lam jàng moroomu borom xam-xam toog di ko wax muy dégg, loolu day neex. Man damaa jàppoon ni jataay ba lool la, looloo taxoon nag yenn firnde yi jarul ma di ko indi, parce que bu ma junjee ñoom ñooy àggale, loolu laa jàppoon. Mais bi docteur Khadim Bousso ñëwee daan ne li ngeen fi wax yépp tey dama koy yàq, tey daal damay wuuteeg sama mag, maanaam man day wuuteeg man. Affaire bi nag jaaxal ma, jóge ma kaw, te bokk na ci li nga xam ne si mooma weddam loo may wax, xaw ma ban ci ban moyen laa war a wax, laa war a tontoo, parce que dañoo bindoon benn liste ay borom xam-xam ya fa nekk, kenn ku ne dafa bind turam pour ñi nga xam ne ñoo bëgg a def taaliqaat ak ñi bëgg a def ay ak taaqibaat, parce que biñ waxtaanee ba pare kenn ku ne dafa waroon jël parole am lu mu ci sànni. Ma ni nag comme docteur Khadim li mu ubbee borom xam-xam yi fi nekk, ñooñu buñ dikkee la ma waral tontu ñoom daañu ma ko tontul, may xaar loolu. Mais li ci gën a garaaw Jibril, am na ñoo xam ne si ca mbooloo ma ña doon wax dañoo ànd ak docteur Khadim Bousso, ña ci àndul ak moom leneen lañ wax. Bañ paree mbooloo mu guddi ñu war a tas, affaire bi di ma travailler, ma naan man mii kat maa tooñ nit ñi. Bi ma déggee commentaire yi ak ñi nga xam ñooy tontu, ko wax rek ma ne ah maa la tooñ de, maa la tooñ de, parce que man mi wax sama wax mu ni day yàq wax ji, li ma wax àndu ci, ba pare ma daal di bàyyi noonu. Loolu ku ci képp ku ci am la métti rek maa la tooñ. Waaye nag la ma foogoon moo amul rek mooy wax ji. Damaa jàppoon li may wax ni ma ko xamee la ko ñëpp xamee, ni ma ko gëmee la ko ñëpp gëmee. Ba ñuy génn ca jataay ba noonu la ñu génn rek. Am na fu ma tuumaal sama bopp nag, mooy man damaa tuumaal sama bopp ni man nag teraanga ye, wax dëgg teraanga ye bari na lool, accueil ba neex na lool, teraanga ye bari. Man nag dama ni xam naa ni boo demee teraanga yaa tax ma bàyyi mu sedd, waaye loolu wóor a tax. Léegi nag li ma waroon wax yépp dégg naa nit ñi wax ko. Docteur Khadim li mu njëkk a wax rek loolu mooy ak njuumte, mooy dafa ni moom li tax àndu ci nit mënoo ni diw mooy baayam ba pare ni ko doo doon. Wax boobu wartu woon a jóge ci docteur Khadim Bousso. Maanaam diw mënoo ni diw mooy baayam ba pare ni ko doo doon, mais loolu docteur Khadim Bousso da ko gis ba tey. Da ngay takk jigéen ci farataak sunna, ña ko ñaani woon ba ca doom juddoo ñoo ko ngénte, ba jàng jotee ñoo ko jàngal, mu dem ba mag daal di murtat génn ci diine ji. Baayam ba nga xam ne moo ko takkoon faatu, ñu ni ko doo doon parce que du sa baay. Ndax lan? Parce que da ngaa génn ci diine ji. Xale ba bu dee baay bi dañ naan ko sa yoon nekkul ci moom parce que juróo ko. Ndax lan? Bokk leen diine. Loolu la Yàlla waxoon yonent Yàlla Nuux bam ni ko inna ibni min ahli wa inna wa'daka alxaq wa anta ahkamul hakimin. Dafa nekk innahu laysa min ahlik. Waaw, Kanaan sama doom la, mu ni ko du sa doom parce que li nga nekk, li nga gëm gëmu ko, li nga nekk nekk ko. Kon jarul ñu naan dañuy def test ADN ak nuróole beeg xiyaafaak yooyu yëpp jaru ko. Maanaam kii ñëpp xam nañ ni kii mooy baayam, kenn werante wu ko, te dafa takk yaayam ci farata ak sunna, kenn werante wu mooy baayam. Waaye nag bokkuñu diine.
Dañ naan du baayam. Waxoon naa leen ni Sëñ Abbas dafa am benn qaayida usule bu ma mës a jàngal, ci moom laa ko jëkk a dégg avant ma koy gis ci téere. Daf ma ni woon al maadumu shar'an kal maadumi hissan, lépp loo xam ni sharia reconnaître ko moog lu amul ñooyam. Waaw, lu sharia, loo xam ne sharia reconnaître ko moog lu amul ñooyam benn lañ, parce que sharia nangul ko. Comme baay bii sharia reconnaître ko moog lu amul ñooyam, moo tax mu ni du ngeen donnante. Am na ñoo xam ne siitim dañ naan alwaladu lil firaashi, maanaam doomu njaalo du donn, kenn du ko misaali ci alwaladu lil firaashi, maanaam xadiisu alwaladu lil firaashi lañ koy dàqee. Waaye nag wax jama nga ca walil aahiri alxajar, parce que alwaladu lil firaashi li tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam indi ko, parce que Abdu bnu Zam'a ba muy xëccoo ko xale bi Utba dafa ni kii sama doom parce que sama mag a ko jur. Abdu ibnu Zam'a ni ko ni yaa Rasulullah innahu axi wulida ala firaashi walidi. Gis nga de, wulida ala firaashi walidi, firaash boobu mu tudd, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ko yaa Abdu huwa laka alwaladu lil firaashi. Daf ko bëgg a wax ni rek saraka, parce que comme sa jaamu papa ko jur rek saraka, alwaladu lil firaashi. Waaye mu gën koo leen ni walil aahiri, ki nga xam ne moo njaaloog ndaw si moom lan la am, alxajar doj. Maanaam buñ ne doj la am mooy amul dara, wala boog ñenn ñi firee ko ki njaaloo moom sànni ko ay doj bam dee képp la am. Waaye lu ci mën ci am boo boolee wax yi mooy ki njaaloog ndaw si moom amul dara. Li tax yonent bi tudd alwalad lil firaash, parce que dafa ni wulida ala firaashi abi. Yonent bi boo daan wax moom sallallahu alayhi wa sallam ci ni nga waxee, uslub bi nga waxee ci la lay tontoo. Xam nga dafa am ku ñëw ni ko yaa Rasulullah hal minam birrim siyaamu fim safar? Yonent bi ni ko laysa minam birrim siyaamu fim safar, parce que lugatu ximyar ñoom miim la ñuy taarife. Comme dafa dikk ni ko taarife miim ni ko laysa minam birri, au lieu que mu ni laysa minal birri am siyaamu fim safar, yonent bi sal ni ko laysa minam birrim siyaamu fim safar. Kii sim bam ne wulida ala firaashi abi, yonent bi sallam daal ni ko alwaladu lil firaashi wa lil aahiri alxajar. Waaye li koy dëggal, yonent bi dafa wax xadis ayyuma rajulin aahara bi xurratin aw amatin fal waladu waladu zinan laa yarisu wala yuras. Waaw, ayyuma, yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ni ayyuma rajulin, bépp waay, bépp góor goo xam ne si dafa njaaloo jigéen joo xam ni gor la wala jigéen joo xam ni jaam la, bu ca doom juddoo doom ja doomu njaalo la, du doon, kenn du ko doon. Waaw, xadis bi nag na nga ko jël ci riwaaye boo xam ne bu bokkut ak Ibnu Luhay'a. Am na riwaaye boo xam ne si mi ngi jóge ci Ibnu Luhay'a, boobu dafa am ñu ci wuute, waaye jëlee ko ci riwaay bi nga xam ne Amr Ibnu Shuayb, nga xam ne si ñëpp d'accord nañ xadis bi wér na. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ayyuma rajulin aahara bi xurratin aw amatin fal waladu waladu zinan laa yarisu wala yuras. Ca jataay ba mënoon naa faa wax xadis bi, waaye damaa jàpp ni li may wax gënuma koo xam ñi ma jàkkaar lool, gënuma koo xam docteur Khadim Bousso mi nga xam ne si këram lañ nekk. Yonent bi nee na képp koo xam ni dangaa njaaloog gor wala nga njaaloog jaam bu jigéen, doom ja ca sosoo doomu njaalo la, du donn, kenn du ko doon. Xam nga wax boobu dafa leer. Waaw, léegi nag mu des nag lim fa tudd, nee na Urwatu bnu Zubayr nee na day doon, Suleymaan Ibnu Yasaar nee na day doon, Ishaq Ibnu Rahuya nee na day doon, Hasan Ibnu Basri nee na day doon. Mais ñii ñooy ñan? Mooy ñan? Ñii ñooy ñan? Est-ce que dañ leen a yónni? Est-ce que dañoo àndoon ak yéen sallallahu alayhi wa sallam? Abu Hanifa dafa ni ida jaa alxadisu an annabi sallallahu alayhi wa sallam axadna bihi, wa ida jaa an alsaxaaba taxayyarna, wa ida jaa an altaabiciina zaaxamnaahum. Abu Hanifa dafa ni bu xadis ñëwee jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañuy jël rek, duñ xool. Bu jógee ci saxaaba ñu seet, bu jógee ci te ku dul yonent bi du saxaaba nag dañuy buuxanteeg ñoom. Kon nahnu nuzaaximu Urwata bnu Zubayr Wa nuzaaxim Suleymaan ibn Yasaar, wa nuzaaxim Xasan al-Basri, wa nuzaaxim Isaaq ibn Rahuya, parce que ñoom hum rijaal wa nahnu rijaal, duñ ay saxaaba, duñ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te am na suñu ay boromi xam-xam yoo xam ne ñoom lañ gën a gëm, suñu mag ñii nga xam ne si ñoom lañ gën a gëm, ñoom nee nañ doomu njaal du donn. Duñ fi bàyyi waxu imam Malik di gëm waxu Urwatu ibn Zubayr, Suleymaan ibn Yasaar, Ishaq ibn Rahuya, Xasan Basri. Imam Ahmad ibn Hanbal du ni doomu njaal du donn, ñuy gëm ñii. Imaamu Shafii ni doomu njaalo du donn, ñuy gëm ñii. Abu Hanifa ni doomu njaalo du donn, ñuy gëm ñii. Kon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne doomu njaalo du donn, saxaaba yi wax nañ ni doomu njaalo du donn. Léegi nag aimma yi nga xam ne si ñoom lañu xam seenu ngir ñu siiw, Malik, Abu Hanifa, imaamu Shafi, Ahmad ibn Hanbal, ñoom ñëpp dajaloon nañ ni doomu njaalo du doon. Kon nag Urwatu ibn Zubayr bu ñu déggee waxam ni du njaal, doomu njaal day doon, Suleymaan ibn Yasaar, Hasan Basri, dañ naan lii dañ leen ko waxal te waxuñu ko, dañ leen ko waxal te waxuñu ko, wala boog ñu dañoo juum rek mooy wax bi. Alquran nag lam ñu waxoon, fala wa rabbika laa yuminuuna xatta yuxakkimuuka fi ma shajara baynahum summa laa yajidu fi anfusihim xarajan mimma qadayta wa yusallimu taslima. Nit seen gëm Yàlla du mën a mat lu dul dañ laa atteloo yow yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te ba nga attee ba pare ñoom ñëpp dañoo nangu jébbalu ci li nga wax ba ñu indi seen xalaatu bopp. Kon ñun nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam du ne ayyuma rajulin aahara bi xurratin aw amatin fal waladu waladu zinan laa yaris wala yuras, ñuy gëm Suleymaan ibn Yasaar, ñuy gëm Xasanul Basri, ñuy gëm Urwatu ibn Zubayr. Alquran dafa ni fa in lam yakun lahu waladun wa warisahu abawaahu, bu génn àddina amul doom, yaayam ak papaam di ko doon. L'islam kim naan mooy sa papa mooy koo xam ne reconnaître na mooy sa papa. Almaadumu shar'an kal maadumi hissan. Kon doomu njaalo bu ñu xamee ni mooy baayam xam nañ ko, waxuma sax doomu njaalo, doom joo xam ne judd na ci buum ñu xam ni kii mooy baayam, baayam dee ñu ne ko doo doon. Ndax lan? Parce que da nga murtad ni ko ab jullit. Waaw, lii daal Jibril ànd ak am naa lu ma metti lool nag, parce que ca jataay ba laa ko waroon a waxee, waaye li tax waxewu ma ko ca jataay ba, damaa jàppoon ni ñi doon def ay taqibaat nga xam ne si bare nañ lool ci ay borom xam-xam, jàppoon naa ne buñ dikkee lii nga xam si moom la docteur Khadim weddi day ñëw saxal ko. Waaye nag maxal asaf am na ci ñoo xam dañ caa ànd ak ñoom. Fii daal laa ci yem ci leer la ci des, dégg naa mbokk yi leeral ko, doy na sëkk, mënatuma wax lu ëpp lañ ca wax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jërëjëf.